Omar, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay, Lamine, maa ngi lay ziar Babacar.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla.
Naka yëngu?
Alhamdulilah, ñu ci kaw.
Da ngaa ñaq sax fi nga toog nii, macha Allah.
Waaw, man xale laa. Xale laa, war naa ñax. Maa ngi sant Yàlla ba julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant ñaari waajur yi, di sant aussi tamit suma sëriñ, di ko gërëm, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem, di ñaan Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te loolu te wér, njabootu maam Cheikh Rafal ñu yàgg fi loolu te wér, Bu Kunta Njaasaan, maam Limaamu Laay, Baay Ñas, Layen, Xaadir, njabootu Cheikh na Cheikh Sadou bi yëpp ñu yàgg fi loolu, rawatina suma waa dëkk, waa Casamance. Maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay ak géejawaay bi may yeewoo, di nuyu waa Maris aussi tamit, di nuyu monde làmb, di nuyu supporteru Balla Gaye numéro 2 yëpp, di bëggee àdduna, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Sa solo tey, macha Allah, yàgg ngaa sol costume, waaye wax dëgg Yàlla daal yi nga sol sax man dama yaakaar est-ce que der sax gisuma ci lu mel ni ay dàllu kii yu mel noonu.
Waaw, costume bi welma moo fi jaar, maa ngi koy ziare bu baax, di ko wax ne gis naa vraiment taxawaay yi nga xamante ne maa ngi koy sañse, welma bitik moo fi jaar, doomu ndey liiru jaar. Donc vraiment loolu moo tax lii ma sol nii, suma grand liiru moo ma koy jox, bu demee ci welma dañ ma koy jox donc gratuitement. Donc vraiment moo ko ci sant, di ko ci gërëm.
Kon daal welma, kon mention spéciale ci loolu muy def, am na solo. L'ami de Lirou Diane, noonu la demee. Mais defe naa ne seetaan nga Bombardier tey ci suba. Am na wax dama ko laaj Balla mi ngay bëreel, mu ne moom Balla day nelaw mook Aziz, te balaa ñoo comprendre làmb ja daa jeex.
Non, loolu grand bi dafa bëgg a teg xel rek. Xam nga boo ko seetaanee dëgg, nga xam wàllu communication, xale bi muy dox ci xelam, loolu dépassé nañ ko. Donc ay ñun dañuy nelaw, ay waa kër Balla Gaye dégg nañ ko, yooyu amul solo. Pour man li mu wax rek, bu la kii indee, kii indi la, maa ngi moom ñooy des si digg bi géew. Ay kii wax nag dañ ñëppay wax ke daa moom kenn. L'essentiel li ci am solo mooy combat lam, te xam nañ na combat.
Am na combat.
Waaw.
Kon wax yooyu muy wax pour yow waxu caaxaan la daal.
Waxu pour damay ñëw rek déglu ko nii rek benn vif, après dem ko ni sama liggéey. Daf may yokk jom nag, wax yi yëpp maa ngi koy dégg. Waaw, c'est important nag ci ni mu koy waxee noonu, voilà.
Mais boo ko boo parce que ñu bëri dafay am ñoo xam ne boo waxee ñu naan la Balla Gaye Bombardier da koo ragalul nangam sangam.
Non, làmb amul ragal, làmb amul ragal, kenn ragalu ci mbëri. Ëpp fit nag am na. Waaw, mais làmb kenn ragalul.
Yéen ñaar ko ëpp fit?
Non, loolu du lu may wax, du keneen moo koy wax. Li ñuy jëf la ak li ñuy wane la. En tout cas làmb dekkiwaat na. Te li mu foog ba yaakaar ba di ko wax, foog nañ ñu ko raw. Lu mu yaakaar, yaakaar nañ ñu ko raw. Lu mu bëgg, bëgg nañ ñu ko raw. Ñu nekk xale, féetee xale, moom mu nekk ci fin de carrière, ñun ñu war a continuer suñu carrière. Junj nag doy na borom xel. Chaque jour mu ngi wax benn xel, après la leen di wax luy leer. Waaye moom luy leer tey ak luy leer suba Yàllaa ko xam. Te moom incha Allah bu neexee Yàlla, bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Waxoon naa la ko, waxaat naa la ko tey.
Waaw, yaa ngi dund combat parce que man kay damay day yaa ngi commencé sax di sensé, yow da nga sens tey Balla, ñun daaw nu la gisee nii de.
Combat bi ñun ñoo namm làmb, Sénégalais ñoo namm làmb, man ma namm làmb lool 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 lool. Donc l'essentiel Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon nee nañu ba ñu joxe date yeeg signature yeeg contrat yooyu yëpp, loolu lay xaar. Incha Allah ñoo ngi ko ciy xaar. Bu boobaa bu ñu dajee dina neex, dina tàng, amul mayante dara. Soxloo moom may ma dara, bugguma mu may ma dara. Li ma moom laay jëli te da koy teg sama loxo.
Da nga ko daan sarax ndongo Njaay.
Non, man du ma ndongo, du ma ndongo, du may ndongo kenn. Waaw, man ndongo suñ borom laa.
Maanaam kon yow daal li mu yor yaa ko, maanaam da ngay jëli rek.
Kese. Point.
Mënu koo bañ.
Non, da ko ñëwee bañ. Non, mënu koo bañ. Mënu koo bañ. Mënu koo bañ, mënu koo bañ.
Mais Gaston Mbengue ñëwaatam ak waaw datu la 4 avril bi.
Non, date fi mu datu combat ñoom dama ko laaj dem ne ko mu 8 juin, mu ni mois de mai la ko bëgg a def fii ak 3 mois. Est-ce que Balla li mu soxla yëpp mën na ko am dans 3 mois?
Waaw, yow Lamine, yow xanaa da ngay caaxaan. Boo ma xoolee di nga la, boo ma xoolee di nga laajte ba xam ay man combat bi tey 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 pare naa.
Nii nii.
Tey tey jii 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 pare naa.
Amul problème.
Tey tey jii nii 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 nii. Non, man pare naa. Wallahi lazim tey pare naa. Tey jii nii bu ñu ko defoon tey pare naa pour sëgg.
Te yow huis clos.
Avant combat bi maa ngi liggéey, ba combat bi ni mu taxee maa ngi liggéey. Yéen xam ngeen ci dara, fekk ngeen ma saal ba tey ak sumay encadrement ak sumay staff. Kon donc combat ne waxoon naa leen ko sama début carrière. Ba ma bëree Modou Lo ba pare, xaw ma avant maa bëre moom. Li di suma carrière du ma ko caaxaanee, du ma ko fowee.
Liggéey laay Sekk ak sumay supporter ak ndam ba keroog may tekk sama ngemb, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais huis clos bi moom du doon sa problème.
Non, la mooy 8 kilos ak grand kilo wala genn waa libre kilo yëpp amul solo. Li am solo mooy combat bi na taxaw, ñu am date, ñu bëri ji, Yàlla may ma ndam, incha Allah, ci kaw Bombardier.
Ñaata minute?
Moo ngi dépendre ci moom, waaw.
Am na solo. Père, maa ngi jégalu.
Daa bokkul ko tal.
Liiru gaynam ne da nga koy bëgg.
Ma ne moom 8 kilos moo ko arrangé. Waaw.
Huis clos ko arrangé.
Moo ko arrangé moom, loolu la bëgg, ndax suñ stade bi suñ ñëpp duggee ba duy stade bi ba mu fees, su boobaa du am supporter bu mu toog.
Moom huis clos bi moo ko arrangé.
Waaw, 8 kilos moo ko arrangé ndax amul supporter.
Mais liiru da ngeen a décidé de.
Macha Allah, kaar bu ñu catu bàyyi ñu, bu ñu catu, macha Allah, kaar yàlla na Yàlla suturaal.
Rakk ji.
Macha Allah, kaar bu ñu catu, yàlla na Yàlla suturaal ba bis ba.
Sa rakk ji daa commencé sax di ñax.
Waaw, alhamdulilah, sant rek, macha Allah, kaar.
Yow sax yaa ngi ñax.
Waaw, macha Allah, bu ñu catu, dimbali ñu rek, bu ñu catu, bu ñu catu, macha Allah, bu ñu catu, voilà.
Saalifa nga ne waaw, kee soq ab soq nga nag.
Waaw, jërëjëf.
Kër Balla dégg naa lu fa des nga lekk.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ginaar yeeg xool nga sa biir bi sax léegi.
Waaw, jërëjëf.
Ginaar yi buri bàcc yëpp yeeg lekk nga ko. Ba yow mënoo. Waaw, wax nga dëgg Salif. Baye Omar mu ndaw, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar ba.
Am nga jàmm?
Waa, ñu ngi sant ba.
Ana waa géej?
Ñu ngi ci jàmm ba. Alhamdulilah.
Mu mel ni tey moom gis naa ni ngeen seq sa waay andi ko ci bés bu mel nii di jàkkaarloo ak Bombardier.
Waaw, loolu moo ñu war rek. Moo dañoo war. Waaw, sama nit ñi moom. Yaa ma gën a xam.
Waay waay waay, Pape Sarr. Voilà, gaay soxorul, caméraman yi ñoo soxorul. Loolu mënoon nay dugg sax te du continuer ñu koy commentaire. Saa mu mel ni comme ni nga ko waxee daal, lii lo maanaam loo ngeen daan def la daal.
Waaw, li ñu war la, li ñu war koo def moom la ñuy def. Waaw, fas yéene ko mottali daal ba combat bi Yàlla may ñu ci ndam.
Bombardier jël naa ko barki démb, mu ne ah Balla day teg xel wala boog balaay comprendre làmb ja daa jeex mook Aziz. Wax jooju bi ñu ko déggee, yow nu mu la def wala déggagu seetaan goo ko?
Waaw, xam nga lu ak seegul moom, loo ci commentaire yaay nax sa bopp, du dëgg. Waxi jàmbur nag moom, kooku moom la concerné, moom la intéressé, moom la engagé. Waaw, li ñuy intéressé rek te engagé ñu mooy ñu ngi suñu entraînement, mi ngi fi mu war a dem wala mi ngi def li mu war a def, ñu ngi waajal nag bis bi, wala sax dépassé nañu waajal, ndax pare bi lañ gën a noppal. Wax dëgg Yàlla, combat bi doon suba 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 suba, am naa confiance moom mën na bëri Bombardier.
Mais yow sa bopp ñëpp a ngi lay xaar boobu ba tey ci combat Salif, combat am taxaw na taxawul ba tey, defe naa sa combat lu ko téye?
Non, daa am ko ci ñu ci daan waxtaanaa rek. Waaw, xëy na ñooñu pareeguñu nag, peut-être bu ñu paree incha Allah am nañ ci yaakaar naa tax dina taxaw incha Allah.
Amoo soo adversaire entre Yékini Junior, Garga Mbossé, ama neex ak ñooñu, amoo ci benn choix wala Malick Niang?
Non, xam nga bu dee sama choix rek la ci kaw laay dem séntu dëgg, waaye làmb dafa am fu mu toll ak amateur bu ñu choisir ni diw nga war a bëreel te nga xam ne jaadu na, amoo leen loo ci war a teg. Waaw, foofu lañ toll nag moo tax.
Te Garga daa mel ni moo gën a jaadu la gars yi wax de ñu bëri, wala Yékini Junior.
Waaw, Garga bi moo gën a avancé nag ci li ëpp li ñuy wax. Waaw, Yékini Junior tamit moo ci topp. Waaw, mais ku ma ci Yàlla boole aussi tamit incha Allah am nañu yaakaar nañ ci bëri incha Allah.
Kontaan ci yow.
Yow fa dal jàmm.